بسم الله الرحمن الرحيم.
Ak dégloo waay.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين، وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين، وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare gën ngee màggi siyaar, di leen baalu àq, di ñaan suñ Boroom tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu am mbégte ak kontante ci daje bi ñu daje lillahi wa rasuli, daje ngir lislaam képp. Waaye jataay bi, ku ko xool ku nekk rek xam ni dara sababu ko lu dul am yéenay xol yu leer naññ, jàkkaarloo pays suñ Borom ba, xéewalam yi di bàyyeekoo ca moom di dotti ko ci suñu xol yi. Hukamaa yi dañ doon wax naan: annaasu xalka ilal xaalimuun, wal xaalimuuna xalka ilal xaamiluun, wal xaamiluuna xalka ilal muxlisuun, wal muxlisuuna ala qatari asimin. Hukamaa yi nee nañ nit ñépp alku nañu ba mu des boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yi sax alku nañu ba mu des ñi jëfe seen xam-xam. Ñi jëfe seen xam-xam sax alku nañu ba mu des ñi sellal seen xam-xam. Ñi sellal seen xam-xam nag, ñoom ñi ngi ci danger bu rëy, ñi ngi ci danger bu màgg. Ndax xam ngeen ni ulama u rabbaaniyuun yi, li ëpp lu ñuy daw mu tax di leen jàq, ñuy tiit suba ngoon, mooy almawtul faj atu, mooy deewu mbetteel. Boo delloo ca Lataiful Minan si Abdul Wahab Sahraani, mi ngi ko fay nettali. Nee na su ma nekkoon ci jàkka ji di julli, nit dend ak man ak keno dong dox suñ diggante, amut awma lu dul jekk ba ci ak gis ko mu ne dayyi daanu, du ma seere mukk ne ci ngëm la faatoo, ndax sew-sew yi nekk ci loolee. Kon doomu aadama war di yittewoo saabu ne luy leeral ab xolam, lu koy xëcc di ko jëme ci boroomam, di ko bëggloo boroomam, di ko moytandikuloo lépp loo xamante ni aw safaan la. Si Ahmadu Bamba Xaadima Rasuul ci noonu mu ko nettalee rek, nee na: innal maxluqaati bi nisba ilal aqli wal awa arbaata aqsaamin. Sëriñ Tuubaa nee na mbindeef yi, boo leen xoolee, ñeenti xaaj lañu ñoom mbindeef yépp. Xaaj bu njëkk bi, suñ Boroom tabaaraka wa taala da leen a bind ñu am xel te amuñu bànneex. Ñooñu ñooy malaayika yi ak rawxaaniyaat yi. Moo tax jaamu suñ Boroom rek lañu xam, lekkuñu, naanuñu, dem duñ dem duus, duñ tuur ndox. Boo xoolee ci loolu diñ ci yéemu, ndax malaayika yi am na ci ñoo xam ne bi leen suñ Borom sàkkee ba léegi dañoo sujjóot si giwuñu. Am ci ñoo xam ne bi mu leen sàkkee ba léegi dañoo rukkoo rek. Am ci ñoo xam ne dañoo toog toogu kuy julli.
Am ci ñoo xam ne dañ ne jodd daal di taxaw rek, te seen taxawaay googu duñ ci diñ mukk ba yawmal xiyaamatil akbar. Boo xoolee asamaaw yi juróom-ñaari asamaaw su nekk, malaayika yi ca nekk uute nañoo yeneen malaayika yi. Xam ngeen ni am na ci asamaaw soo fa demee, malaayika yi fa nekk dañoo mel ni ay nag, yeneen malaayika yi mel ni ay fas. Am na ci ay malaayika yoo xam dañoo rafet ba mel ni uurul ay nii. Kon nag suñu boroom di buur bu tedd, di buur bu màgg, di buur bu mat di bàyyi xel ci xereñteefam ak ni mu sàkkee jaam yi ak wuutale yi mu leen wuutale. Ñaareelu xaaj bi nag mooy mbindeef yi nga xamante ni am nañu bànneex waaye amuñu xel, niki xayawaanaat yi, xar yi ak bëy yi ak yu demee ni ñoom. Ñoom bànneex rek la ñuy yëg waaye amuñu xel. Ñetteelu xaaj bi nag ñooy waa ñaari way dijji bopp yi, muy nit ak jinne. Suñ borom da leen a bind, jox leen xel, jox leen bànneex. Te xam ngeen ni suñ borom bi mu la joxee xel boobu la la yow yey la. Ñeenteelu xaaj bi nag mooy mbindeef yi nga xamante ni nii ñoom amuñu xel, amuñu bànneex, mel ni suuf si ak ndox mi ak garab yi ak yi demee ni ñoom. Waaye nag waxtu woo xamante ni taklif dikk na, du concerné ku dul doomu aadama bi, moom dong la taklif di concerné. Loola waral borom Ibnu Asir di wax naan: aw bi maniyin aw bi imbaati sahar aw bi samaani asratin aw lan zahar. Nit ki ker bu demee ba toll foofu rek, ñu commencé koo togg jëf. Ñu jàng Ibnu Asir xam nañ li may wax. Bu ko defee nag, borom bi tabaaraka wa taala daa di jël nit ak jinne. Xam ngeen ni alquran ba alquran jeex, boo koy jàng, suñ borom fenn rek la giñ ne dinaa ko feesal, la am la anna jahannama minal jinnati wa naasi ajmain. Waat naa ne danaa feesal sawara ci nit ak jinne ba mu fees dell, waaye dégguñu ko mukk mu wax ko ci àjjana. Xam ngeen ni ayuha saqalaan boobu muy wax, sa nafruqu lakum ayuha saqalaan, nit ak jinne ko moom ca bisub taxawaay ba ëllëgee. Kon nag doomu aadama war di bàyyi xel ana lan moo tax boromam sàkk ko. Sàkk na ko, digal ko, tere ko, gërëm ko bu toppee ndigal, tëkku ko bu ñàkkee topp ndigal. Daa di jël nag loolu ñu naan al amaanatu diin. Xam ngeen ne borom bi tabaaraka wa taala bi mu ko bindee, da koo jël gàcc ko ci montagne yi, doj yi ak asamaaw si. Ñu daal di tiit ñoom ñépp, ragal ne ko ñun ñemewuñu ko, duñ ko téye, muy al amaana. Doomu aadama daal di ñëw ne boromam tabaaraka wa taala: jox ma ko, man ñeme naa ko, attan naa ko, mën naa kaa yenu. Loolu mooy lan? Inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Suñ borom nee na jël naa kóolu rek diine, gàcc ko ci montagne doj yi ak ci asamaaw si. Ñu tiit di raf-rafi ñoom ñëpp, ni ñemewuñu ko, ñemewuñu ko. Doomu aadama moom daal di ne suñ borom jox ma ko, man ñeme naa ko. Suñ borom ne doomu aadama ku tooñ boppam la te ku réere boppam la moom nit. Waaw, tooñ boppam googu ak réere boppam gi fan la tàmbalee? Ma nga tàmbalee keroog ci aalamu zarri ga. Suñ borom bi bindagul dara, daal di jël ruux yi, daal di leen jóor, ñu mel ni pepp bu tasaaroo. Moom dong muy buur de, ñu dégg kàddoom nga di dox. Ana lan lay wax ca googee jamono? Ma nga naan: alastu bi rabbikum, alastu bi rabbikum, alastu bi rabbikum. Xanaa duma seen boroom, xanaa duma seen boroom, xanaa duma seen boroom. Ah, ruuhu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, suñ boroom kattanal ko, moo njëkk a tontu ne balaa. Ambiyaa yi seen ruux yi topp ci, mursaloon yi seen ruux yi topp yi, ak awliyaawu akbar yi ak saalihuun ya ak ña soob suñ borom tabaraka wa taala. Waaw, keroog bi suñ borom naan xanaa duma seen borom, ruuhu yonent bi njëkk a tontu, yeneen ruux yi topp ci. Am ci ñoo xam ne dañ leen a forcé ñu door a nangu ne balaa. Suñ borom yëkkati kàddoom, ana ma nga naan fa minkum muminun waaye wa minkum kaafirun. Dina am ci yéen ñu gëmi, waaye dina am ci yéen ñoo xamante ni nii dinañu weddi ji de. Looloo waral jaam ñi bi ñu wàccee ci kaw suuf, suñ boroom indiwaat geneen kàddu ne inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Nga arrièreaat tuuti, delluwaat ci li ma la wax ne la doomu aadama, boroomam bi mu ko bindee jox ko xel rek daal la yow moom daal di koy yey. Kon nag Ñaari yoon yooyu ñoo am. Yoon wi borom bi gërëm na ko, sant ko, kañ ko, dig àjjana mboolem ku ca teg tànkam. Yoon wi suñ borom tëkku na mboolem ku ca jaar, wulis ngay topp ndénkaanay borom bi tabaraka wa taala. Muhammad alayhi salaatu wasalaam daa di ñu saraal wax jooju. Daan na wax naan moom Rasulullahi: kullun muyassarun lima xuliqa la. Kenn ku ci nekk, dëkk ba nga jëm, suñ borom toggale na ko sa yàpp ak sa deret, nga xamante ni doo xirtalu aw fenn ci lu dul yoon woowu nga xamante ni rek moo tax ñu bind la. Waaye nag Alquran bi ñëwee moom daa yëg si di wax ak borom xel yi: fattaqullaha yaa ulil albaab. Suñ borom ñi am xel dong la sant ñu ragal ko, tey dox ci ndénkaaneem te wattu ay tereem. Yow doomu aadama nag, suñ borom defal la ay xéewal yu mag, ay xéewal yu tedd, xéewal yoo xamante ni loo ci xool rek yella na nga sant sa borom subhanahu wa taala, ay xéewal yu dul jeex. Waaw, soo demee ca Ikba, Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi koy nettali, nee na noyyi gii ngay noyyi, ameel nga ci cant suñ borom. Dox gi la suñ borom dimbali ngay dox, di wax, di tibb tibbam ñam di lekk, yooyu yëpp di ay xéewal yoo xamante ni benn bu ci nekk war nga cee sant sa borom tabaraka wa taala, yow doomu aadama. Wa in ta'uddu nihmatallahi la tuhsuha. Booy lim xéewal yi la sa borom tabaraka wa taala defal, mënoo koo takk ndax bari gi mu bari, nga war di ko ci sant. Bokk na ci li nga war a njëkk a santee sa borom mooy nihmatul ijaab, amal gi la suñ borom amal rek, loolu rek ak cant amel nga ko ci cant. Ndaxte moom kat fa fi'lu kulli mumkinin wa tarkuka, mu jëf la nga doon bindeef wala mu bàyyi la ajiz ku fiital afka. Suñ borom bind la nga doon bindeef di dund ak mu bañ laa bind doo doon dara, moo yem ci moom tabaraka wa taala. Kon nag mënoon na laa bañ a amal, kon amal gim la amal def la ngay mbindeef, ameel nga ko ci cant moom suñ borom tabaraka wa taala. Te booy xool mbindeef yi mu sàkk yépp, doomu aadama moo ci am bopp bu nekk ci kaw, ñaari tànk yu dox ak ay loxo. Ñeneen ñi ci des yépp am nañ geneen melokaan. Xam nga ni jinne tey jii bu la feeñu woon rek ngir bëgg laa lor, di nga am lu la doy sëkk. Malaayika yi tey jii fi nekk nii boo leen gisoon, di nga am lu la doy sëkk. Kon nag suñ borom sàkk gim la sàkk, xaral la gémmañ, jox la bakkan ak i bët, sa bopp féete kaw, say tànk féete suuf, nga man di dox, di lekk, di naan, di tëdd, di nelaw, amee nga ko ci ak cant ndax mën na laa bañ a sàkk. Kon doomu aadama di dox ci suuf, waaye di suuf nag suy dox ci kaw suuf. Minha xalaqnaakum wa fiha nuiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa. Doomu aadama day suuf su jóge ci suuf nag ba noppi war a delluwaat ci kaw, ci biir suuf. Kon nag kattan googu suñ borom tëbb la, nga doon waxambaane, man di daw ay kilomètres yu la soob te doo sonn, nga wér, mën a taxaw di julli, mën a dox doxi say soxla, mën a wax say yitte yépp. Suñ borom am ñu ko xañ, yow suñ borom defal la tawféex nga am loolu. Soo xoolee di gis lu la soob, soo mosee di xam cafka yi, soo xencoo di xam xet yi, muy ay xéewal yoo xamante ni war nga cee sant borom bi tabaraka wa taala. Waxuma la loolu sax, waaye boo xoolee couche atmosphérique bii mu ñu defal ci globe terrestre bi, nga xamante ni tey jii boo yëkkatiku woon bëgg a dem ci asamaaw si, nangami junniy kilomètre ngay dox pour dem fa. Nga xamante ni lii ñu naan alxawaaw mooy jaww ji, jël na ci oxygène bi 21%. 21% boobu mu jël, bu wàññi ko woon tuuti, dootuñu mën a noyyi ñun ñëpp. Bu yokku woon ba 50%, fii ba Indochine ba Makkatal Mukarrama, boo fi taalee benn bere albert, dëkk bépp ay tàkk. Suñ borom limité ñu ko ñun ñëpp ba bañ mën di dox ci kaw suuf ji sans jafe-jafe. Mu daal di jël jant bi ne ko tay, ñun ñëpp di ko gis. Wa samsi wa duhaaha wal qamari isaa talaaha, jàng ngeen ko. Waaw, jant bi di ñu jox couleur, di ñu jox tàngoor. Nga xool tàngooru jant bii de àgg na ci 12 000 degrés. Suñu diggante ak jant bi nekk 150 millions kilomètres. Soo xoolee tey jii fi nekk nii kat, doomu aadama moom jant mi ngi ci jëmmam, muy dox di ànd ak moom, bu ko bàyyee xelam, bu ko bàyyiwul xelam. Jant bi saa bu affiché, nga gis lu weex, gis lu vert, gis lu jaune. Doomu aadama saa bu yeewoo, sangu ba set, soli yéreem, Ngay gis taar gi nekk ci moom, mu xàmmee melokaan yépp. Lan moo waral loolu? Ruux gi nekk ci moom, su ruux gi dañee dootul tuddati doomu aadama, ndax jant ba doon alimenté loolu ci moom dindi nañ ko. Nga xool océan yi wër ñu, muy almuhitaat, muy géej gi, suñ borom def ci ab secret. Def na secret ci géej de, ndax xam ngeen ne tey jii géej gi nii muy mel di duusu, ñu di ko gis te jéemuñu ci kéemtaanu. Xam ngeen ni géej gi suñ borom bu ci defutoon xorom, lu dul da koo bind rek bàyyi ko noonu, day mujj di xeeñ di xasaw. Su boobaa day commencé di nëb, ñun ñëpp kenn dootul mën a noyyi, ñun ñëpp xet gi dañuy mujj rey. Mu daal di boole couleur ak sodium, daal di ñu koy limité nag def ci xorom, ñu mën di ci noyyi du ñu neexee te duñ ci am benn gêne. Kon xéewal yooyu yëpp war nga cee sant sa borom tabaraka wa taala. Nga bàyyee ko foofu, xool suuf si ngay dox. Xam ngeen ni suuf si kat amul ci lu ne dett lu ko téye, waaye day tëmb ci jaww ji di wëndeelu ci kàttanu suñ borom, di daw ay daw yu doy kiimaan, di génne 12 mois wu année yi, di génne 24 heures yi. Suñ borom daal ne wa alqaa fil ardi rawaasiya an tamiida bikum. Suñ borom jël ay montagnes yi doon ne ko ci dett, bu ko defutoon noonu booy dox da ngay miir di neer di daanu di wàccu. Kon loolu war nga cee sant sa borom tabaraka wa taala. Sant ko ci say juróom-ñaari cër, bu ko ci mooy de. Sa làmmiñ bii am nga noo ci war a santee sa borom. Na ko ci sant, bul di fen ci sa làmmiñ, bul jëw ci sa làmmiñ, bul jaxase ay nit ci sa làmmiñ. Dee ci jàng alxuraan wala nga ciy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaamu. Xéewalu tànk mooy saa boo yëkkati koo di dox, imsi ilal masjidi laa ila zunub la Sëñ Tuubaa wax. Saa boo yëkkatee sa tànk yi doxal jëm ca jàkka ja, waaye bu ci dox mukk aw ci loo xamante ni da lay bijjil ay bàkkaar. Xéewalu loxo mooy lan? Téye ci kaamil ak alxuraan bi di ko ci jàng, man cee jàpp say oom di julli, bu ci lor nit, bu ci gaañ nit. Xéewalu nopp mooy lan? Xat xuliqat laka li kay tastamiha biha kalaamullahi fal tastamiha. Sëñ Tuubaa nee na sa nopp yi bi la ko suñ borom di jox, dala ko jox ngir nga ciy déglu alxuraan, waaye joxu la ko ngir leneen. Jële nañ ci sayyidatu Aïsa radiyallahu anha, mu ne man araada an yasmaa qariiral kawsari fal yadax yadaya ala uznayhi. Sayyidatu Aïsa nee na képp ku bëgg a dégg riirum déegum kawsara ga, xam ngeen ni déegum kawsara dong la suñ borom wax Muhammad ne ko inna a'taynaaka kawsara. Waxu ko inna sa nuxtiika. Su ko ne woon inna sa nuxtiika mooy danaa la jox, danaa la jox nag mën nañoo jëm ba ci yàgg ñu ne ko joxatuma la, waaye jox naa la la ko wax, inna a'taynaaka kawsara. Déegu kawsara boobu secret bi suñ borom mi ngi ko denc ci sa jëmm ji. Sayyidatu Aysa nee na boo ko bëggee xam, doxal ba dem ci barab boo xam ne kenn nekku fa, nga jël sa loxo yi fatt ko ci sa nopp yi, riir moomu ngay dégg mooy riiru déegu kawsara ga ñu war a naan tàbbi àjjana bu ëllëgee yawmal xiyaamee. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Déegu kawsara boobu moo gën a sedd glace, moo gën a weex soow, moo gën a neex lem. Kaas yéen ca war a naanee doy na ni biddiwu asamaaw si. Képp ku suñ borom dogal nga jéggi siraat ba noppi, boo naanee ca déeg googu sa yaram bi day tes pecc ri tax bandang, sa faaru ndeyjoor ba sa faaru càmmoñ toll ci juróom-ñaari xasab, su guddaay àgg ci 60 mètres. Doo am karawu naq, doo am karawu sikkim, doo am karawu poqataan. Feebar bis boobu lay tàqali koog yow. Kon xéewal yooyu borom doomu aadama bi war cee sant boromam tabaraka wa taala. Waaw, Alquran de def ne woon wala taqfu ma laysa laka bi ilmun inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Xam nga ni nopp yi nga yor ëllëg dinañ la laaj li nga ci doon déglu, bët yi dinañ la laaj ëllëg ana lan nga ci doon xool. Wala tamsi fil ardi marahan, bul dox ci kaw suuf di bonde, dalal rek yow doomu aadama, yàgg-yàgg ci biir suuf nga jëm. Innaka lan taxriqal arda, mënoo bonde ba xar suuf si. Walan tabluxal jibaala tuula, mënoo gudd gudd lu bëgg ba sut montagne yeeg doj yi, mënta nekk. Kon nag nga war a sant suñ borom ci kattan gim la may nga mën di dox, amoo benn tawat, amoo benn jàngoro. Mu defal la ay xéewal yoo xamante ni saa bu ne yaa ngi koy romb kanam ak ginnaaw te doo ci bàyyi xel. Lu bind bind ci ñaar, xam nga ni suñ borom am na ndox moo xamante ni neex na bay kelkeli, am ndox moo xam ne boo ko ñamee day saf xorom. Xoolal wa anzalna mina samaa'i ma'an, asamaaw si ndox mi ciy wàcc saful xorom. Xereñteefu suñ borom a ngoog, te soo demee ci géej gi daa saf xorom. Yow soo xoolee sa jëmm ji, yow doomu aadama, am nga ñaari xeeti ndox yoo xamante ni bii daa saf xorom, bii saful xorom. Ndox mii di génn sa bët yi ak sa bakkan yi, xam nga ni dafa saf xorom, waaye ndox mi nekk sa gémmiñ gi saful xorom, muy xereñteefu suñ borom nga war a cee bàyyi xel. Adduna bépp boo ko xoolee ay tund la ak ay xur. Tund yooyu ak xur yi am na lu muy représenté ci doomu aadama. Tund yi mooy lan?
Mooy jikko yu baax yi ci doomu aadama, xur yi mooy jikko yu bon yi ci doomu aadama. Suñ Borom nit ki gane jamono, mu jox ko xel. Xel moomu yaa ngi romb xel chaque jour. Xel moomoo tax bis bu nekk nit ki di ñuy raj-raji di ko séentu. Xam nga ni tey jii fi nekk nii, soo xoolee asamaaw si, su guddi jotee mu ne tey weer wi daal di génn def flèche bu ndaw, nga jekk ba ci yàgg di xëy di ko gis muy màgg, nga xëy di ko gis muy màgg ba àgg ci 14 jours, ñu koy woowee albadru, mu doon weer wu mat sëkk, leer nañu. Doomu aadama bu gënee jamono noonu lay mel. Bu gënee jamono, xel mi day def flèche bu ndaw, muy dund, muy màgg, muy dund, muy màgg, muy dund, muy màgg, ba mu àgg ci taklif, ñu koy togg jëf. Bu defee lu baax ñu bindal ko ko yiw, bu defee safaan ñu bindal ko ko leneen. Bokk na ci xéewal yooyu nga war a santee sa Borom mooy boole gim la boole ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Yéenay xeet wi gën ci xeet yi, xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon yell na ci yéen ngeen di digle lu baax tey tere lu bon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dinañ ko bind sarax de, dinañ ko bind sarax de. Ñu ne ko lan, yow mi Yàlla yónni? Mu ne nga xool sa benn mbokku julli rek, laa bari laaya biiree ko lu baax, ne ko lii de safaan la, moytu ko, lii lu baax la, nekk ca. Nee na loolu dañ koy bind ci yiwug sarax ya lañ koy boole. Waaw, mu jox la nag yonent bi nga xamante ni moo gën ci yonent yi. Xam ngeen ni Muhammad alayhi salaatu wasalaam taxaw na, saxaaba yi xool ko ne ko: yaa xayral bariyati, yow mi gën ci mbindeefu Yàlla yi. Mu ne saaka Ibrahim, kooku du man de, Ibrahima la. Ñu toogaat tuuti, daal di koy xoolaat ne ko: yaa xayral bariyati, yow yaa gën ci mbindeefu Yàlla yi. Mu ne saaka Muusa, yonentu Yàlla Muusa wu gën ci mbindeef yi, du man. Ndaxte kat bu ñu dekkee bu ëllëgee, gis naa Muusa kat, nee nañ ma may njëkk a dekk, te bu ma dekkee dinaa ko gis ca peeru aras. Xaw ma gis gëm bëggoon a gis suñ Borom ca tuuru Siina, fa du ko gis. Xaw ma Yàlla da koo fayee loolu, xaw ma fayewu ko loolu. Moo tax mënu maa nangu ne maa gën yonentu Yàlla Muusa. Ñu ne ko yaa xayral bariyati, mu ne laa tufaddiluuni ala Yunus ibnu Mata, bu leen ma jël di ma teg ci kaw Seydina Yunus, gënuma ko. Ñu toog ba ngoon, saxaaba yi xoolaat ko ne ko yaa xayral bariyati, mu daal di joxañ boppam ne kooku man la de, maa gën ci mbindeefu Yàlla yi. Su ëllëgee maay njëkk a dekki, maay njëkk a ràmm. Moo tax Sëñ Bamba ne zaakal malaazu lazi arju najaata bi dunya wa uxra fa layti awloo jaaru. Kon nag bokk gi nga bokk nag ci xeet googu, xeet gi gën ci xeet yi, suñu Borom jox la yonent bi gën ci yonent yi, mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Amee nga ko ci cant, cant bu màgg ta kawe, amee nga ko ci moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Dellul ca Ayaatul Ayawaanil Kubra. Waaw, Limaam Zakariya nee na doomu aadama bi saa bu génnee àdduna bañ denc ko ba noppi, amuñu lu dul bu ñi ko denc, buñ ko wanee ginnaaw day dégg seen pet peti ta dàll yi. Buñ ko wanee ginnaaw da koy dégg. Sëñ Tuubaa leeral na ko ci Tazawudu Subaan de, nee na nit ki buñ ko dencee ba wan ko ginnaaw, dañuy jël ruu gi delloowaat ko ko ci yaram bi. Buñ ko delloowee ruu gi nag, mu commencé di dégg ñi ko denc seen tànk yi di naan pet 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 di dem. Foofu nag doomu aadama bi am na ay melokaan yu doy waar yu fa am, ndax xam ngeen ni foofu nit ki dina fipp ngir bëgg a jóg. Bu fekkente ni fipp na bëgg a jóg nag, d'accord nañ ci ne loolu sax du thème bi yëkkati wuñu, waaye dañ ciy jaar rek. Suuf dina ko nacc, tànc googu mu koy tànc, bu fekkee ab yéefar la, day koy tànc ba faaru càmmoñam bi dajeeg faaru ndeyjooram gi, meew ma mu njëkk a nàmp ci waajuram jigéen, mu daal di koy gàll. Malaaka mi ko fay njëkk a dikkal, xam ngeen ko, ña nga naan ko ruumaan. Bu yëgsee moo koy njëkk a binduloo mbooleem lu mas a def ci kaw suuf, malaaka mi dina ko ko binduloo. Ne ko ay ca nag yow dalal di bind mbooleem loo xam ne mas nga kaa jëf. Waaw, buñ ko nee bindal, mu ne man awma daa. Ñu ne ko bindal, mu ne awma xalima. Ñu ne ko bindal, mu ne awma téere. Malaaka mi xotti càngaay bi, yëkkati baaraamam bi, toqal ko ci gémmañ gi, mu génn, mu ne ko rëddal, muy bind mbooleem lu fu mu mas a jaar wala lu mas a def ko kere woo dina ko bind. Waaw, du yëgsi ci loolu mukk nag, lu dul ne jataay boobu mu toog moom doomu aadama gi, dinañ indi jëmmi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci biir bàmmeel bi. Borom Ayaatul Ayawaan moo ko nettali. Nee na buñ indee jëmmi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci biir bàmmeel bi, daal di ne ko ndax xam nga jëmm ji? Su fekkee ab jullit la, mas naa wax baatu seede yi muy ashadu an laa ilaaha illallaah, danaa leen kii mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kii la Yàlla joxoon diine gi gën ci diine yi. Waaw, su fekkente nii nag ab yéefar la nag moom, suñ ko wanee jëmmi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko ndax xam nga ko, day lox naan laa darayta, laa darayta, man de xawma waa ji, man de xawma waa ji. Dóor ya daal di tàmbali. Yal nañ ci Yàlla musal. Royloo wuñ ñu ku dul Moustapha, bëggloo wuñ ñu ku dul Moustapha, soppuloo wuñ ñu ku dul Moustapha. Man Képp koo xam ne roy nga ku dul Muhammad alayhi salaatu wasalaam, diine nga nekk waru nga ak njàq rek, coono rek ngay dajeel. Salla alayhi llasi bil haqqi arsalahu abdan rasulan lahu liman salima nuuran liman salima. Sëñ Tuubaa nee na Muhammad alayhi salaatu wasalaam lañ xam ci koo xam ne suñ borom moo ko yónni ci dëgg. Amul benn yonent bu mas a teg fii tànkam ci kaw suuf lu dul ne suñ borom fastante na ak yow kóllëre. Kóllëre gi mooy lan? Yow dinaa la yónni nga dib yonent, waaye am na yonent boo xam ne dana ñëw ci sa ginnaaw. Bu ñëwee na nga jël sa prophétie seeyal ko ci prophétie am, topp ci ginnaawam di ko liggéeyal ba yonent boobu ne waaw, suñ borom door koo yebal ci kaw suuf mu door a ñëw. Yonent boobu gën ci yonent yi kañ la? Mu ne ko Muhammad lay tudd. Soo demee ca al bidaaya wa nihaaya bu Ibnu Kasir, borom volume yu bari yooyu, ñii leer téere yi xam nañ ko. Xam ngeen ni Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam da doon laaj suñ boroom Tuubaa la ko doon laaj, ne ko dama bëgg Tuubaa. Mu ne ko Tuubaa googu nga bëgg de, barab la boo xam ni jar na ba pare. Mu ne ko kan moo ko jënd? Mu ne ko am na jaam bu ko jënd boo xam ne ñu ngi koy woowee Ahmadu. Ahmadu moomu mi ngi bokk ci xeet boo xamante yi nii moo ñoo nar a mujj ci jamono, ñooy gën ci xeet yi. Seen kilifa ma ngay tudd Muhammad lay tudd ci kaw suuf, waaye turam ci asamaaw nag Ahmad lañ koy woowee. Xeet woowu suñu ja eggee danañ toll foo xam ne waxtu julli dana jot, duñu julli de. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dañuy nekk ci lu ko gën. Mu ne ko lan moo ko gën? Mu ne ko fu mu toll ñu ngi tudd suñ sama tur yi man suñ borom tabaaraka wa taala. Ñu jëlee ci Salmaan al Farisi mu leeral ci al anwaarul muhammadiya ne Seydina Jibril dafa ñëw ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko inna rabbaka tabaraka wa taala yaqul in kuntu taqastu Ibrahima qalilan faqad taqastuka abiban wa ma xalaqtu xalqan akramu alayya minka wa laqad xalaqtu dunya wa ahlaha li uxarisuhum karamataka wa manzilataka inni walaw laaka ma xalaqtu dunya. Salman nee na Seydina Jibril bi mu ñëwee ci yonent bi daf ne ko suñ borom nee na bu jëlee maam Ibrahima xalilullah def ko mu dib xaritam, yow jël na la def la nga dib soppeem. Bindul àdduna ak li ci biir àdduna lu dul ñu xam sa tedd nga ak sa màggaay ci man suñ borom, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu dutoon yow du bind àdduna mukk. Suñ borom defal ñu ko moom Muhammad moom muy jëmm joo xamante ni alquran nee na wa ma kaana laahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Yàlla nee na du ma leen bugal mukk fekk yonent bi mi ngi ci seen biir. Wa ma kaana laahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Yàlla nee na du ma leen bugal mukk fekk sa xeet woowu ñi ngi saxoo astaghfirullah di jéggalu, fu ñu toll rek ma leen di jéggal, du ma leen bugal mukk. Moo waral sëb sëriñ ne asbaxtu min kasratil isyaani za adalin lakin rajawtu ilahi ay yuafiyani xadan li qawliya lamma zamma qawfani astaghfirullah xufranan yu amin nii min al maqafati yawma zulli wa nadami qad baana li ana ma qad kuntu uktumuhu min al maasi fa rabbi llahu yaxlamu wa qultu za tawbatin mimma uqaddimuhu astaghfirullah mimma lastu a'lamuhu.
Taxawal, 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 taxawal. Ma ne léegi nag yonent bi laa bëgg kenn ku ne jox ma ci 100. Yonent bi laa bëgg kenn ku ne jox ma ci 100. Ku bëgg a dëkk ak yonent bi na ma jox 100 ma jox ko ko addi yonent bi.
Nee na ko nee na ko jox 100 addi yonent bi. Nee na ku ko jox rek yaa ngi dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jóg leen gaaw. Jóg leen.
لم يكن مثل المستوى محمد سر الوجه في البرايا سمد فدلنا الإسلام والكفر معا وبنصيحته كل سمخا يخوض بزاد والباطل مرعتا وخوض لله في كل زمن خدمته عن القيوب أسخبت والاستقامة وصفوا وحبت لبان كون المستوى في سيدنا محمد لبان كون المستوى الإنسان لكل من قد بدل قد قدم فوق كل رقبان الزمان كل من محمد كسب سيدنا محمد محمد مثال لم ياتي بما مضى وابدا لا ياتي شقت ان ربنا لم يرد مثله فمثله لم يرد زيادة له البراحة يوم ألست ولد الصباح، هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل، برأه البديع من خير جمال وزنه قدوس عن خير كمال. كون النبي المنتقى كسب سيدنا محمد، كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند سمد. أنا صبي سيدنا محمد.
Léegi.
Sëriñ bi.
Léegi man maanaam taalibe Sëñ Modou Moustapha bi, maa ngi leen di jéglu ñu déglu tuuti rek. Waaw, maa ngi leen di ñaan tuuti ñu bokk déglu ngir déglu Sëñ Tuubaa. Ku déglu Yàlla nga tey. Lii ma def nii, maa ngi leen koy jéglu, dama ko tey rek ak Sëñ Modou Moustapha. Man na maa waat ni ku fi teew tàggoo nga ak bakkaar. Lii muy wax nii, man lii laa bëgg. Yow naxoo kenn, barki Sëñ Tuubaa, naxoo kenn. Ñun Daaru Xudoos la ñu dëkk, naxoo kenn. Yàlla na sama fan moom def ci barke yonent bi. Damaa bëgg nag bu kenn yàkkamti, ñun ñëpp nañ toog déglu ko, bu kenn ñibbi, ñun ñëpp nañ toog déglu ko ba mu ñaan mu doog a ñibbi.
Sëriñ bi daal di ne: qad baana lii anna maa qad kuntu uktumuhu min al maasi fa rabbillahu ya'lamuhu, wa qultu saa tawbatin mimma uqaddimuhu, astaghfirullah mimma lastu a'lamuhu, wa ma alimtu wa ma araftu bil qalami. Waaw, Alquran daf ne woon: wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillah yajidillah ghafuran rahima. Képp koo xamante ni ak njuumte dal na la ci sa dund wala nga tooñ sa bopp, ndaxte xam ngeen ni bi Alquran ne summa awrasna alkitaaba lazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi la njëkk a wax. Am na ci yéen ñoo xam ne dañoo tooñ seen bopp. Waaw, képp koo xam ne ak rëcc-rëcc bëri na ci sa dund wala say bàkkaar bari, suñu Borom nee na boo ma jéggaloo nga fekk ma may doon ab jéggalaa. Kon moom tabaaraka wa taala. Jële nañ ci limaam Abi Hurayra wax jooju Cheikh Omar Fuuti yu Taal nettali na ko ci téeréem boobu mu tuddee Rimaahu Rahim an Isbir Rajim. Cheikh Omar Fuuti yu nettali na fa waxu Seydina Abi Hurayra ga, nee na: inna Allaha tabaraka wa taala amudan min nuur bayna yaday al arsi, fa ida qaala al abdu laa ilaha illa Allah ihtaza zalika al hamud, fa yaqulu Allahu taala uskun, fa yaqulu kayfa askun wa lam taxfir li qaa'ila, fa yaqulu qad xafartu lah. Waaw, limaam Abi Hurayra nee na suñ Borom am na kero boo xam ni ma nga ca aras. Jullit bi saa bu fi génnee ci làmmiñam baatub laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, keno googu day baj-baji di jaayu. Suñ Borom naan keno gi an lan moo tax ngay baj-baji? Mu ne ko dafa am sa jaam boo xam ne mi ngi ci kaw suuf, moo tudd sa tur wi de, moo nekk ca kaw suuf naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Muhammadu rasulullah. Suñ Borom ne keno gi dalal. Mu ne ko nan laay dalee te jéggaloo jaam boobu? Mu ne ko jéggal naa ko, keno gi door a dal. Loolu xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñoo ko am. Waaw, mu gën ci yonent yépp, suñ Borom jox ko téere bi gën ci téere yi. Lu yonent yi di bari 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 bari, Alquran dong ngay liir gis suñ Borom tabaaraka wa taala daal di sant mbindeef yépp ne leen julli leen ci yonent bi, ndax julli naa ci moom ak samay malaayka. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, jële nañ ci Ibnu Mas'ud mu ne inna awla naas bi yawmal qiyaama aksaruhum alayhi salaat. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam daan na wax naan nit ñi nga xamante ni nii ñoo may gën a jege bu yawmal qiyaama, àjjana ju ma nekk ñu nekk faak man. Ñu ne ko kan la, yow mi Yàlla yónni? Mu ne ki nekkan ci suuf taan te daan bari lu mu daan julli ci man. Ñu ne ko yow mi Yàlla yónni, nan la ñuy jullee ci yow? Mu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, képp rek. Waaw, Cheikh Omar Fuuti yu Taal nettali na ci rimaax boobu rek, nee na Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku julli ci man benn yoon, ma julli ci yow 10 yoon. Képp ku julli ci man 10 yoon, ma julli ci yow 20 yoon. Képp ku julli ci man 20 yoon, ma julli ci yow 100 yoon. Képp ku julli ci man Muhammad alayhi salaatu wasalaam 100 yoon, sa mbagg ak sama mbagg ba àjjanatul firdawsi. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Waaw, jëlee nañ ci Ibnu Abi Xaasim mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na ala uxabirukum bi aqbali naasi, ndax duma leen xibaar ki gën a nay ci nit ñi? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax saxaaba yi. Ñu ne ko balaa yaa rasulallah, balaa yaa rasulallah, ah kay yow mi Yàlla yónni, ah kay yow mi Yàlla yónni. Mu ne leen waaw waaw, ki gën a nay ci nit ñi de mooy ki nga xam ne toog na ci jataay, ñu tudd sama tur man Muhammad alayhi salaatu wasalaam te tegu ci sallallahu alayhi wa sallam, kookoy ki gën a nay ci mbindeefu suñ Borom yi.
Kon nag bëgg ko yell na, topp ko yell na, ndax moo yor diine gi gën ci diine yi. Sëriñ Tuubaa daf ne woon: yaa saa'ili an ayi diini yustafa indal ilaahi fa haaka diinal Mustafa iskulu man daana bilaawu turida walil jinaani abadan lan yarida. Yow miy laaj ana gën diine moo gën ci diine yi, jàppal diine yi Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ci gën. Képp ku diine woo geneen diine gudul lislaam, su ëllëgee da ngay perte te àjjana ak suñ borom nga doo ca dugg. Wa man yabtaxi xayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min alxaasirin. Kon nag diine gaa ngoog, ñu bokk ci diine yi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, daje ci weer wu tedd, weer wu màgg. Weer wii nag suñ borom jox ñu ci téere bu tedd, téere bu màgg. Mooy ban weer? Muy weeru koor. Xam ngeen ni sànq rek jëwriñ ji toog fii di waxtaan mi ngi koy leeral. Benn weer dongu lañ gis Muhammad alayhi salaatu wasalaam junj ko de, ne man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zambi. Képp ku woor weeru koor ba mu jeex tàkk ngir gëm Yàlla ak fàggu tuyaaba, mbooleem bàkkaar boo amoon suñ borom raxas na ko ba mu set wicci. Loolu ci weeru koor lañ ko mën a amee. Kon nag yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Suñ borom farataal ci ñun koor comme ni mu ko farataalee ci ñu ñu jiitu woon. Xëy na di ngeen ragal. Loolu lañ ci war a déggee. Ndekete koor di nga ci jàngee ragal sa borom tabaaraka wa taala. Yendoo xiif, yendoo mar, ki la ko digal gisoo ko de, ay jëfam rek ngay gis, ay message yi dong ñooy jàll di wax ngay dégg. Waaye nga ragal borom bi tabaaraka wa taala. Nitu Moussa ya lan moo leen alagoon? Dañ ne woon Moussa: arina Allaha jahratan, bu fekkee li ngay wax dëgg la, danga ñuy wan Yàlla. Ñoom foofu la suñ borom wàccoog ñoom nag, xam ne liñ laaj ëpp na. Waaw, ndax Moussa mi nga xamante ni sax ab yonentu la, keroog bi mu ne suñ borom dama laa bëgg gis, suñ borom daf ne ko lan taraani. Ñi jàng naxwu nag lu xaat yi xam nañ lan ak laa. Xam ngeen ni lan taraani nag lu leer naa ñu ne dooma gis mukk la ko wax, dooma gis. Léegi nag gëm gi nga gëm suñ borom, gis asamaaw si xam ni moo ko bind, gis suuf si xam moo ko bind, nga daal di gis mbindeef yi xam ni moo leen bind, nga xam ni lii àdduna bi di doxee buur bu màgg ku rëy xel mi ngi koy doxal. Li borom téere bi di wax naan: law lam yakun qidamu wasfuhu lazim udusuhu dawrun tasalsulin utim law am kana fana lan tafal qidam law ma salal xalqa udusuhu atam. Borom Ibnu Asir moo ko wax. Bu ko defee nag xam gi ngay xam sa borom moo lay yóbbee nga xam ne yemut ak lu Yàlla bind, yemut ak lenn ci mbindeefam yi, moom suñ borom tabaraka wa taala. Wa huwa qadimun ma lahu bidaaya wa zu baqaa'in ma lahu nihaaya wa zu xilaafin lil bariyati ma la waxoon. Wuute naag mbindeef yëpp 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 moom tabaraka wa taala. Mu digal la koor, daa dina koor kat suma mbir la, man maa koy fayal sama bopp, man suñ borom tabaraka wa taala. Ñu jël weer wi kat mu am ñetti fukk: fukk gu njëkk gi di yërmande, fukk ñaareel gi di njëggal, fukk ñetteel gi nag di goreel ca sawara. Soo demee ca téere si Abdou Qadir Jilaani boobu mu tuddee Al-Ghunyatu li taalibi tariqil aql, si Abdou Qadir Jilaani nee na nit ki saa bu xëyee woor benn bés ci weeru koor, bés boobu suñ borom su xoolee mbindeef yi ñeewante ak yërmande gu tar la leen di ñee. Bu leen yërëmee nag ñoom mbindeef yooyu, daal di wax malaaka yi: tey tëj leen bunti sawara yépp, kenn dootul dem sawara ci weer wii. Yërmandeeg suñ borom wàcc na, kenn du dem sawara, baal naa ñëpp. Xoolal leen ma ñu woor, képp ku woor ku ne ci jaam ñi, mayal leen ma ko soxna ci àjjana, may leen ko fa 70 soxna. Soxna su nekk na takk ci baat bi 70 collier. Collier yi na doon wurusul marjaan ak lux-lux. Wurus yooyu la ñuy takk di ko teeroo seen borom kër yi doon woor weeru koor. Kon nag asiyaamu wal quran yasfahaani lil abdi yawma alqiyaama. Yaqulu siyaam ay manaxtuhu taam wa sahawaat bi nahaari fa safaani fiihi, wa yaqulu quran rabbi manaxtuhu an nawma bi layli fa safaani fiihi, fa qaala fa yasfaan. Koor ak alquran bu ëllëg yawmal qiyaama day ñëw di ramm jaam ñi. Koor day ñëw ci suñ borom ne ko: kii maa ko doon marloo bëccëg yi, di ko xiifloo bëccëg yi. Alquran ne: kii maa ko doon teree nelaw guddi yi. Damaa bëgg nag suñ borom nga digal ma ma ramm ko. Suñ borom ne koor rammul, mu ramm jëmm jooju daan taxawu weeru koor. Mu ne alquran rammul, mu digal alquran mu ramm jëmm jooju. Kon nag alquran buñ ne dañ koo wàcc ci weeru koor, xam ngeen ni weeru koor bu ne Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam